Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Conférence thème: ana fan la ñu coronavirus bi jëmee? Bu ñu wàccul moom coronavirus bi, duñu ko wàcc, ndax bu ñu wàccul ñu wàcc ko di wax ci leneen ak lu mu mën a doon. Fa mu jëmee ndox amu fa, te mbas ak ndox mu ñàkk musiba la. Naam, jàngoro ji doy na waar, kenn nattabli ko, waaye sunu kilifa yi itam kenn du ñoom. Yàggul dara bi fi njiitu réew mi, président Macky Sall, sàkko ci askan wi ñu jàng ba mën a dund ak jàngoro ji, ba ñëpp tàmbali di ko jàng. Ñu bari dem bay waaj a fer iji. Aly Ngouille Ndiaye génn ne taxaw leen, daal di faase àlluwa yépp. Ku dégg janoom bu mujj bi ak taskatu xibaar yi, nga xam ne tas na yaakaar. Ñoog lii ak ñii ba kañ? Tëj leen jàkka yi, tijji leen jàkka yi, tëj leen marché yi, tijji leen marché yi, suul leen néew yi bitim réew, indi leen néew yi. Lépp lu ñu ne woon bàyyi leen ko, ñu dellusiwaat ne def leen ko. Ab tànk, Wolof Njaay ne dañu koy tàllal mbaa ñu bank ko wa ilaa ñu dagg ko. Te askan wi yéen a ngi leen di bëgg a dofloo. Bi ma déggee ministre bi wax ne rassemblement yi di ndaje yi Ndakaaru képp lañ ko tere, mu mel ni virus bi du Camon Town, Boy Town la, ba nuru ne ku mu neex nga wasine Ndakaaru, ngéntee ji Ndar mbaa Njaaréem ba sa xew jeex. Ku ne xam na ni boo fa yóbbul wopp si mën nga ko faa jële. Te muy kàll nag bu ñu jëwriñ ji kàll, maanaam mooy gàmm di màggal mbaa xew-xew bu mu mën a doon, fu leen neex defe leen ko fa ba mu des Ndakaaru. Ndax lii yanu na maanaa? Tontu bi ci lu gàtt te leer, yanuwul maanaa. Virus bi réew mi juróom-ñaar fépp la tasaaroo. Du ñu ne xamoon nañ ko nag, waaye waxoon nañu ko ak ni ñu tabaskee ren, ndéwénal gi nii rek la mënoon a demee, mooy feebar bi tas ci biir réew mi. Buñ ci bëggee boole nag takk masque par force, ñu dem ci ba alamaan ak i daan ba dem kaso am ci yoon, jóg jot na. Nde dogal bu ni mel, policiers yi sant Jóob dong la ci seen affaire nar a baax. Di koppartaatu askan wi, bàyyi fi dara, te bu ëllëgee nga takk sa masque rek ngay dégg ci alkaati njóobeen yi. Sañ naa leen ko wax, ñoom sama ay kal lañu. Te ñoom njóobeen alkaati yooyu nañu xam ni képp ku ñu fekk ci mbedd mi jàpp la, tooñ nañu la. Ndax li ministre bi wax ñëpp dégg nañu ko, ku mu neex dox fu la neex ci mbedd mi te doo takk sa masque, na leer. Feebar bi kenn werantewul ne mi ngi toj àddina, waaye taf yëngal ak tandatu gi ñu ci nekkee moo ñu nar a gën a lor. Te buñ ci deful ndànk, nawetoo nañu ko ren gi moom coronavirus, nawetub déwén bi mën na ko fa fekk. Yàlla bu mu am, na gaaw jóge fi, waaye ndimbal da cay fekk loxol borom. Ma déggaat général Mame Thierno Dieng ne li ëpp ci ñi faatu ca l'hôpital principal ba ñu lanketee ci dëj yi ak suulu yi, foofee lañ jële jàngoro ji. Ma ni kon lay jeex na. Ku weddi taalal sa télé ba gis li fa am ci ay levée du corps la ca teew ci mbooloo ak i kilifa. Loolu yëpp takkum masque ba koy fanaanoo, lu mu ci mën dara la ci mënul. Te kàddu yooyu ci tubaab mooy médecin après la mort. Dogal buñ ci mën a jël nag, nañu xam ne béy wéy na mbuus. Li des jamono ji mooy nañu dooleel hôpital yi te yokk pajkat yi te yokkal leen. Askan wi am ci ñoom yërmande, sàmmonte ak digle yi ñu leen sant rek mooy li fi des. Wasalaam, ba beneen conférence.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.